Nuyuwaat leen. Xibaar yi léegi lañ koy dooree ak mbiru Ousmane Sonko, Adji Sarr. Xam ngeen ne juge d'instruction dafa jël dogal ne dañuy dem procès chambre criminelle. Ñoom nag ñoo war a àtte mbir moomule. Boobu ba léegi nag coow li nee na cobboy. Tey jii ci suba, Ousmane Sonko moom si boppam jàkkaarloo na ak taskatu xibaar yi, yëkkati ay kàddu ci mbir mi. Ki mu joxoon loxo nag, mu ni moom mooy le juge d'instruction Maham Diallo. Nee na moom sax mooy seen ennemi politique léegi, dootu sax Macky Sall, ndax nag dañ koy xool, ndax nag fu ñu bëgg rek nguur gi xool, moom foofu lay xool. Te itam nee na nag mi ngi woote sax résistance, ndax nag constitution bu Sénégal moom moo ko may. Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne Ousmane Sonko wax nañ ko. Dañ ciy ànd ak Habib Faye ak Yahya Diallo.
Fii ci Sénégal, justice bi ordonné na lii di ab renvoi bu Ousmane Sonko ci tribunal criminel, gannaaw ba ñu ko jiiñee ab viol ci kaw kii di Adji Sarr. Niki tey ci suba gi, moom leaderu Pastef les Patriotes indi ay tontu ci bileeg mbir bi nga xamante ne atum 2021 ba léegi ñoo nga cay wax. Ousmane Sonko taxaw tëmb ne lii du lenn lu dul ab complot.
Toll nii la ñu wax si wax ak Sénégalais yi li am ba ñu xam ni lii du dossier judiciaire, dossier politique la, te ñun dañ koy traité politiquement. Moo tax du ma fi nekk naan la maa ngay dem procès, dew ma procès, lii dina am wala dina am.
Moom Sonko ba léegi xelam ñaar na lool ci kii di Oumar Maham Diallo, muy juge d'instruction bi yor bi léeg dossier. Mu ne óoluwu ko tey teg ne moom mi ab noonam la, waaye tamit gën a dëggal ne bi léeg dossier dara amu ci.
Dama ne dañoo nekk ci yoon, du lépp la ñuy wax. Dinaa dem ci procès bi, duma dem ci procès bi, dinañu àtte, du ñu àtte, nangam nangam. Loolu du fii laa koy waxee. Nga jël loolu teg fële ne intéressé wu ma. Juge d'instruction boo xam ne ki ñuy wax MC Baye Mbaye Niass, woolu nga ko mu ñëw. Bu mu ñëwee nga ne ko yow li nga wax foo ko teg, mu génne la clé USB boo xam ne ay audio moo ci nekk. Audio yooyu, ki nga xam ne moo ne dañ koo siif, moo ne siif bi musul am, jote sax amu fi, waaye ñoom Mamour Diallo moo ma dugal ci lii ba pare ne ma débrouiller rek ba andil ma toq ma niiw, yaa xam foo koy jëlee.
Waral na na mu ko defee ca atum 2021, moom Ousmane Sonko ne lii ab droit wam la, te it dafay fippu ca ba mu waree. Lii di injustice waxu ci dara.
Loraange Sénégalais yi mooy li tax Sénégalais yi nekk ci coono. Ñun nag dinañu xeex, wallaahi dinañu xeex. Macky Sall na xam ni du yombee noonu. Na jiital Moussa Fallo, na jiital keneen ak na génn ay chars de combat, dinañu xeex ak moom parce que duñu nangu mu teg ñu lu dul dëgg.
Ousmane Sonko ne candidature am ca présidentielle bu 2024 bi ket mënut wax ba du ko doon. Moom ne militant mi nañ ñëw ci meeting nga xam ne dana ko amal ci dimanche gi.
Présidentielle te Ousmane Sonko fekke ko, duñu gagné. Ak ku mun nekk candidat ci ñoom. Néew ma Ousmane Sonko mooy gagné de, waaye ñoom xam nañ ni bu ñu demee élection te Ousmane Sonko nekk candidat, duñu gagné.
Nga xamante ni moom mooy avocat Adji Sarr ci ngoon ak ngoonu tey bi gontu na jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Dinañ ci ñëwaat si sunu yeneen i xibaar. Leneen mi ngi ci réew mi, transporteurs yi, xam ngeen ne ñenn ñi ñi ngi ci grève. Tey mooy ñaareelu fan bi. Nee nañu fan yi di ñëw sax ki nga xam ne mooy ministre des infrastructures dina leen dalal, di Mansour Faye. Buñ ca jógee ñu ni si la ñuy soog a nag daal def évaluation. Fatima Touré, Lamine Diagne, reportage. Wax kon ci reportage yu Fatima Touré ak Lamine Diagne ci wàllu transporteur yi ayca.
Ñoom nag grève syndicat transporteur yi bokk ci CNTS dafay wëy. Ñoom nag ñu ngi ko xamale ci suba gannaaw ba ñu jàkkaarloo wekk presse bi.
Léegi nag ñu ñuy waxal mooy lan? Mooy suñu camarades yi nga xam ne ñoom ñoo ñu dooleel ñun syndicalistes yi, téye woto yi région ak département. Lii nga xamante ni bii mooy la état bi jël décision, ñun nan buñ ci jëlee benn nañ ci jël fukk. Loolu rek laa doon wax ni leen camarades yi gaare leen fi ngeen gaare woon. Su ngeen sàgganee ba daw te amuñu benn résultat, mooy kuy dund ci transport ba moo ko bàyyi.
Parce que décision boobu lañ jël.
Benn waxtaan ñu nar ko amal ak ki nga xam ni moo di ministre bi nga xam ni moo gàllul lépp lu jëm ci wàllu transport fii ci Sénégal. Ñoom ñi le nag ne dinañ dem wuyu ji.
Bu nga xamante ni dañ see juum ni 22 te 23 la bi mooy bi waroon a jëkk muy waxtaan. Woo nañ ñu nag parce que camarade bi wax na ni woo nañ ko, suñu camarade syndical bi góor wax na ni woo nañ ko. Ñun ku ñu woo dinañ la wuyu ji, waaye li ñu wooyee njort nañu ni pour waxtaanee problème mu grève bi si li ñu njort. Mais su fekkente ne bii gëstu nañu ba négociation la ñuy doyee, ñun duñu mën a dem tey parce que dañu am ay camarades yoo xam ne ñu ngi ci àll bi te dañu war a ànd ak ñoom ci négociation yi, te dañ ko jox bés bi nga xam ne ci la ñuy mën a ñëw.
Wante li fay tukkee ñoom dina leen tax ñu daal ci jël ay décision ngir xool ana naka rek la ñuy taxawee.
Bu ñu demee ba toog nag, ñun yiñ ci mën a bàyyi dinañ wax bii mën nañu ko bàyyi, ñoom bu ñu mën la bàyyi dinañ wax bii mën nañu ko bàyyi, ñu waxtaan ba dégg.
Ñoom ñi le nag daa ci déterminé wu bu baax ne lépp loo xam ne nag war na ci dinañ ko def, ndaxte mesure yi nga xam ni le gouvernement du Sénégal jël gannaaw ba nga xamee ni nag accident 6 kilos am na, doon na li nga xam ne nag dafa diis ci ñoom, lépp lu ci war dinañ ko def.
Ñu demee ci garage bu Bignona, transporteur yi fa nekk nee nañu ànduñu benn yoon ak ki nga xam ne moo doon wax léegi di Alassane Ndoye, jiite benn pàcc ci intersyndical transporteur yi. Nee nañu ñoom grève ñu tey, grève ñu ëllëg. Jàkkaarloo nañu ak taskatu xibaar yi, yàq nañu nag lu mel ni xeme kii di Alassane Ndoye. Maba Diakhou Fall moo yor kaddu intersyndical transporteur ya nekk ca Bignona. Dañu koy déglu ci micro Mamadou Fall.
Dem grève ndax état dafa jël ay mesures mu toll ci 23 poñ. Mu ni lii ñu taxaw naqarlu ko, ndax ñun bi ñuy bind cadre unitaire bi ñu tënku, bi mu génnee ca réunion ba dafa bind le ministre def ay amendement ni ah lii ngeen jël, lii bokk ci, lii bokk ci, lii doynu, lii doynu, lii doynu, lii doynu. Ñu woo leen àjjuma. Biñ leen di woo, man maa nga fa. Man bi may génn ca réunion booba damaa claqué porte bi, ministre bi jël si waat ma, ñu toogaat continuer table négociation. Ñu ni porte bagage mënul denc oto yi, ñu ni d'accord nañ. Ñu ni visite technique yi ngeen di wax, oto yi mënuñu koo defee fii, ñu ni d'accord nañu. Ñu ni daw guddi bi, ñu ni ah loolu ndigalal président de la République, dañ koy seetaat. Ñu ni âge xale yi nga xamante dañuy am permis ci 25 at, dañ koy yóbbu ci 30 at. Ñu leen dañ koy delloo si fa mu nekkoon, ndax tey boo amee bac plus 7 da ngay 25 at ngay am. 25 at nekk nga magistrat, nekk nga policier wala un commandant. Pourquoi xale bi nga xamante day jàng métier oto wërta mën a am permis ci 25 at? Ñu ni delloo si nañ ko. Ñu ni âge oto yi, oto bu am 10 at dootoo daw Sénégal. Ñun leen ñun oto yi ñu yor 10 at la ñuy ñëwee fii, 10 ans. Lu tax kon oto bi bu dee amee 10 at kon kay da ngeen naan nan gaare oto yi? Loolu d'accorduñ ci. État dellu ci ginnaaw ni 20 at kon tey ba 25 at. Am ñoo xam danoo jóg yëy bopp xale yi, nax leen, te ñi ngi fi ñoom 99. Ñun xam nañ nu, ñoom xam nañ leen. Muy Alassane Ndoye moom xam na kan mooy Maba Diakhou, te lay la nga xamante ni moom lay def. Amul benn grève bu mas a lancé Sénégal ñëw tey indil leen résultat.
Ku ne xam na ne sous région bi kaaraange gi xawut dëgër noonu, ndax nag terroristes yi ñoom ñoo fa nekk di ko lëmbe. Moo tax nag faaw ñu am ay compétences ci wàllu au plan militaire wala sax au plan civil. Ki ko wax moom mooy ministre des Forces armées bu Sénégal, maître Sidiki Kaba. Tey ji ci suba la doon ubbi rentrée solennelle, rentrée académique bu Centre des hautes études de défense et de sécurité. Dañu koy déglu ci micro Dissa Préra ak Youssou Baro.
Loolu lu muy wone ne moo des questions de sécurité, question bi nga xam ne ñun ñëpp a ko ci bokk, mooy c'est une affaire de tous. Loolu dafa am solo ñu wax ko, ñu gën a ko encourager, parce que institut bi ñu ko inauguré te président de la République Macky Sall moo ko inauguré, daf ci am non seulement formation pour l'état-major, pour l'école de guerre, mais fii tey jii dañ fi nekk ci ouverture, voilà, académique du CEPS.
Xam ngeen ne conférence africaine ma ngay am boobu ba léegi ca Nouakchott, ca Mauritanie. Tey nag ulema ya dañuy ñaax dirigeant yi nga xam ne ñoo nekk ci Afrique ñu gën a boole ci xeex bi jeunesse su Afrique. Bu ko defee du am benn frustration, te sax loolu sax bu ñu meree wala sax bu ñu xamatul nu ñuy def, loolu mooy tax ñoom ñuy demu seeti groupe djihadiste yi naan dañuy xeex ak ñoom. Ñi nga xam ne ñoom ñoo représenté ndaw ñi, lu ñu bëgg mooy gouvernant africain yi gën a investir ci wàllu éducation, formation ak emploi. Bu ko defee nag ñu mun a saxal jàmm ak stabilité ci Afrique. Chérif Dia moom la ñu yebal fële ca Nouakchott, mook Alioune Diagne.
Ndaje mi bokk na ci ndaje yi ñu doon gën a xaar ci Conférence africaine pour la paix fii ci Nouakchott. Mi ngi dox ci diggante ndaw ñi ak imam yi jóge ci gox-goxaat yi nekk fii ci Afrique ngir teewee ko. Li ko waral bokk na ci ñu xool lan mooy seen jafe-jafe, ñu indi ci saafara ngir jàmm sax dàkk ci Afrique.
Ndaw dinay nekk à l'aise bu fekkee ni moroomu ndawam lay déglu, ndax am na lu bari lu muy réeree mbir. Boo xoolee ndaw yi nekk ci mbirum jihadisme yi, ñaareel dañ lay wax ni islam la ñuy xeexal, maanaam pour dëgg feeñ, waaye loolu amul.
Jafe-jafe yu bokk na ci li naan extrémisme violent. Groupe jihadiste yi ñoom da di profito ci jafe-jafe yi gone yi di jànkonte ci Afrique ngir daan leen di këf. Ngir loolu dakk nag moo tax kon ñuy sensibiliser ndaw ñi ci lu ni mel.
Xamante ni mooy indi violence mooy que ni jeunes yi danoo demati ba gisatuñu seen bopp ni nga xamante ni moom la réew yi di doxee. Li ci njëkk mooy que ni jeunes yi gisatuñ seen bopp ci li nga xamante ni mooy njàng mi, jeunes yi gisatuñ seen bopp ci li nga xam ne mooy emploi. Mooy que ni dañuy dem ci université yi, ci école de formation, mais suñu génnee du ñu am ci lu ñuy jàpp. Jeunesse bi du am espoir, te su amul espoir day neex a këf. Looloo tax tey ñuy woo état yi nga xamante ni ñoo bokk Afrique pour que ñu régler problème yooyu. Te suñ ko régler aussi tamit dafa am pàcc bu am importance, muy que ni fa nga xamante ni foofu la ñuy nasee ko noccee aussi tamit jeunes yi mën faa toog.
Waxtaan wi nag occasion la ngir ndaw yi ñoom it ñu wax seen bëgg-bëgg, maanaam ñu wutal leen xëy, jàngal leen, wante tamit fan yi na saka noccee ñu teewee ko di ko fekkee.
Ndaw yi duñ leen di faral di boole ci décision yi nga xam ni kilifa yi dañu koy faral di jël. Moo tax ñun en tant que vice président ndawu africaine dañoo bëgg rek gën a yëkkati suñuy kàddu, xamal njiitu réew Afrique yi ne ñoom kat war nañu xam ni ndaw yi li ñu bëgg mooy ñu toog ak ñoom ci ab table waxtaan, weccoog ñoom, ngir ñoom ñi di njiiti réew yi ñu boole ci seen agenda.
Laata ndaje mi nag, yaayi gone yi di jigéen ñi amoon nañ meneen ndaje, ndax Afrique munta dem te jigéen ñi dugaluñ ci seen loxo, ñoom ñi mën a yedd ak yar gone yi, ndax gone yooyu ngir émergence am ci Afrique faaw ñu bokk ci, ndax ñoom ñoo ëpp ci woowee askan.
Foofu ca Nouakchott ga mu ne, Chérif Dia daal di ne tàllal micro wam ki nga xam ni mooy Cheikh Tidiane Gadio. Nee na dirigeant africain yi ñoom mënuñoo saafara yitte ndaw yi. Moo tax na ndaw yu bëri ci Afrique dañoo jublu ci groupe djihadiste yi wala ci passeurs yi nga xam ne nee nañu ñoo leen di génnee ñu dem defi immigration. Moom nag Cheikh Tidiane Gadio noonu nee na loolu moom mooy révolté jeunes yu bari, ndax seen dirigeant yi dafa mel ni joxuñu leen bopp. Cheikh Tidiane Gadio, xam ngeen ko, député la, nekkoon fii ministre des Affaires étrangères. Ni ma leen ko waxee, maa ngay fekkee ndaje ma ca Mauritanie, ci micro Cheikh Tidiane Cheikh Chérif Dia.
Cette jeunesse, il a besoin de nous, nous les responsables, chacun de nous. Moi, je voulais suivre la personne qui a tué mon fils.
Ndaw ñi dañu ñoo soxla, ñun ñi nga xam it ay responsable lañu. Man bëggoon naa xam ndaw la nga xam moo faat sama doom mooy kan, fan la màggee, naka la ñu ko yaree, waaye gis naa ni moom moomee mbëggeel xamu ko woon. Mu nekk ndaw loo xam ne nii dund na sori ay waajuram, mu doon nekk rek ci ay foyer ju jóge di dalaat ci yeneen i foyer. Waaye man tey dama kaa baal su ma xoolee jaar-jaaram, waaye jëf ba mu def loolee gis naa ni yoon teg na ko loxo, waaye may bàyyi ak sama boroom rek mu àtte ko. Tey ji gis na.
Mu Mu mel ni Cheikh Tidiane Gadio ci kàllaamay nasaraan la addu. Kon di ngeen ko déglu ci xibaar yu 20 heures yi lay doon. Wax ci leneen ci wàllu mathématique, gis ngeen ne série boo xamante ne la ñu bari bëgguñu ko. Boo xoolee rek ci baccalauréat bi, ñu bari série scientifique bi daal soxalu leen, dañuy dem ci série littéraire yi. Professeur Mary Teuw Niane moom nag xam ngeen ko, nee na bu ñu bëggee tendance bi mun a renversé wu, fokk ñu gën a équiper bloc scientifique bi. Moom Mary Teuw Niane mi ngi doon animé benn conférence ci wàllu mathématique fële ca collège Marc Perrault bu Maris. Reportage Aminata Mbare Sow ak Youssou Baro.
Ay autographe yiñ ko doon signéloo ak tamit bàyyi xel ci li mu doon wax, professeur Mary Teuw Niane mel ni ab héros ci fii di collège Marc Perrault. Moom nag dafa ñëwoon ngir def benn présentation ci wàllu mathématique.
Jàngu science bi nag ak technologie bi, dégg la ba léegi su soppeeguñu ñi nga xam ni féewaloo na diggante ñi di jàng science ak ñi di jàng lettre, ndax ba léegi ren daaw bu ñuy def baccalauréat bi, soo jëlee 100 xale, 18 rek ñoo def lu jëm ci science ak technique. Loolu néew na.
Conférence bi mu jeexee, kii nga xam ni mooy ganu bés bi, ñu daal di koy invité ngir benn visite ci biir collège bi le file benn laboratoire boo xam ni dañuy initier xale yi ci ay expérience.
Bu jiitu bi, su dee ci daara yu kawe yi, nan la ñuy fexee ba xale yi nga xam ni dañuy def lettre ak yu mel noonu, mooy par exemple ñi am bac L2, nan la ñu leen di wëlbati ñu mun a jàng ay métiers yoo xam ni ay sciences en général lañ koy jox, lu mel na mbéy, lu mel na càmm, lu mel na napp, lu mel na defar lu ñuy lekk, lu mel na médecine, lu mel na ay ingénieur ci yenn matières yi nga xam ni soxlawul mathématique ak physique.
Kàddu gi ba léegi benn la. Professeur Mary Teuw Niane jàpp ne dañoo war a fexe ba xale yi bëgg mathématique loole ñu yokk ci ñu gën a équipé école yi le ak lii di université yi.
Tuuti tànk yi, école primaire yi ak collège yi, côté boobu dëgg la. Man su doon li ma soob mooy xale bi su jógee ci famille bi rek, su ñëwee ci tuuti tànk, mu tàmbali jàng ci làkk bi nga xam ni moom la ñuy làkk ci kër ga. Wante comme français la ñuy jàngale, defe naa ni war nañu bàyyi xel bu baax jàngal xale yi bi ñu mokkal français bi, ndax dëgg-dëgg soo mokkalul français bi dana jafe nga aay mathématique.
Ci banderole bi nga xam ni def nañ ko foofule ca biir collège bi, ñu mën cee gis nu ñu tuddee conférence boobule. Lii nag di ab message bu fort boo xam ni jox nañ ko élèves ak enseignants yi nga xam ni ñëwoon nañu teewee ci présentation bi le. Présentation boobu nag professeur Mary Teuw Niane doon ko amal ca collège Marc Perrault mi nekk ci Mariste.
Am na xale yoo xamante ni dañu am compétence waaye génnuñu ci benn école de formation fële ca Ziguinchor. Ministère bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu formation professionnelle ak artisanat, lu mu bëgg mooy boole leen ci, wutal leen loolu ñuy wax certification professionnelle. Xale yooyu nga xam ne am nañu compétence te génnuñu ci benn école, moo tax nag ameel nañ fa benn atelier de validation foofu ca Ziguinchor. Dañ ciy déglu ki nga xam ni mooy point focal programme certification professionnelle boobu, Ismaïla Diouf, ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandian.
Dañu fi ñëw, ministère de la formation professionnelle, de l'artisanat, de l'apprentissage et de l'insertion mu yebal ñu fi pour ñu mën a former acteurs décentralisés si wàllu VAE. VAE mooy lan? Mooy daal ñu nangul la li la sa jaar-jaar may. Li la loolu mooy lan? Am na koo xam ne demul école, waaye métier yi ñuy former si école yi mel ni centre bi mën na ko, waaye amul diplôme. Li tax bi mu mën ko, dafa liggéey si atelier ba fu muy def li lépp ñi li ñuy mën a def mën na ko, wala mën na lu ëpp loolu. Ñu ne nag ñii war nañu leen mën a jox diplôme. Léegi nag si benn projet moo ñu accompagner sax pour les artisans, parce que artisans yi léegi dañuy jàppale seen élèves yi, seen apprentis yi, ba ñu am CAP, ñu am donc seen diplôme. Ñoom ñi leen di former nag amuñu sax diplôme. Ñu ne ministère bi: ah, ñun nag bëggoon nañu, waroon nañu mën a am diplôme.
Après nag.
Maire yu bari dañuy am ay léeg-léeg jafe-jafe ngir fay seen facture courant. Loolu nag moo tax ministre bi ñu dénk collectivité territoriale yi bëgg nag loolu dakk. Boobu ba léegi mi ngi ci woote ay waxtaan ak itam naka la ñuy collecter taxes yi. Bu ko defee coow dootul amati. Moom ki nga xam ne mooy directeur u Senelec, Pape Demba Bitèye, mi ngi ci indi ay explication ci micro di Saprera ak Youssou Baro.
Diggante Senelec ak communes yi dafa am relation boo xam ne relation bu ratax la, ndaxte communes yi si facture bu client bi fay, ñun dañ leen si collecteel lu ñuy wax seen taxe yi. Après Senelec da leen ko war a reverser. Waaye de l'autre côté, ñoom dañu nekk suñu client yoo xam ne yoo am importance lañ, ndaxte xam ngeen ne éclairage public bi, normalement communes yi ñoo ko war a fay. Ay bâtiment yu def mairie yi ak bâtiment yu def yenn hôpital, yenn poste de santé yi ak yooyu yëpp ci commune bi la nekk. Donc moo tax nu ñu leen di collecter les taxes bi, TCO bi, ñoom it dañuy yoreel ay factures yoo xam ne dina jógee ci consommation yooyu. Mais bu ci gën a am doole nag surtout mooy éclairage public bi. Moo tax souvent dinañuy dem toll foo xam ne Senelec dina jéem a xool par rapport ak facture yi nu mu toll ak par rapport ak TCO bi nu mu toll, pour ñu xool benn mécanisme boo xam ne dinañ si mën a waxtaan kii. Loolu nag ñu ngi si gërëm bu baax, di sant ministre des Finances, ndaxte chaque année bu affaire bi déséquilibré, ministre des Finances mooy ñëw permettre partie bi nga xam ne moom moo gën a kii, te le plus souvent Senelec la, ndaxte ñoom lu ñuy yoreel toujours ñoo moo ëpp ñun lu ñu leen di yoreel. Donc ministre des Finances dinay ñëw di compenser surtout si facture éclairage public bi ak yenn poste de santé yi nga xam ne ñu ngi koy jël. Donc loolu moo tax aussi ñun ñu ngi ko siy gërëm bu baax, di ko sant si soutien boobu ak rôle équilibre boobu noonu nga xam ne mu ngi koy jouer diggante Senelec ak communes yi, mais relation yi rafet.
Expresso Sénégal dafa bëgg a gën a dëgëral coopération am ak groupe Futurs Médias. Directrice générale bu Expresso Sénégal moom moo wax li ni mel. Moom Fatou Sow Kane ñëwoon na tey jii fii ci groupe Futurs Médias, doon ci waxtaan ak directeur général bu groupe Futurs Médias. Dañuy déglu Fatou Sow Kane, directeur général bu Expresso, ay kàddoom ki ko taataan mooy Ibou Kane ak Ibrahima Faye bu IGFM.
Mbégte la ci man en tant que directrice générale d'Expresso Sénégal, ma doon jigéen ju njëkk bu ñu njëkk a tabb ci opérateur télécom yi, ma nekk sénégalaise 100%, ñëw tamit feddali sama kóllëre ak waa groupe Futurs Médias ak xool yoon yu ñu mën a liggéeyee ensemble pour le bénéfice de tous nos clients. Je pense que groupe Futurs Médias, man ni ma koy gisee, xëy na du ñeneen ñi niñ koy gisee. Man, pour man, du groupe communication rek. En plus des communications classiques, muy rajo, télé bi, presse écrite beeg yooyu, je pense que groupe Futurs Médias dafa am une richesse. Richesse bi may wax mooy contenu bi. Contenu bi nga xam ni su day intéressé sunuy clients, ñun Expresso, day intéressé également sénégalais en général. Ñun opérateur télécom lañu, c'est-à-dire que sunu liggéey moo ñuy permettre ñuy véhiculer aussi bien des messages, comme on dit, vocal wala écrit à nos clients. Donc pourquoi pas penser à des partenariats stratégiques ak groupe yu mel ni groupe Futurs Médias pour jàllale contenu yooyu, contenu yoo xam ne nag, c'est vrai, ci liggéey lañ nekk, dañuy liggéey pour gagner xaalis, mais contenu yoo xam ne dina mën a servir aussi sur le plan éducationnel, sur le plan social, même sur le plan de la santé.
Saison bu bees bu course hippique, maanaam course fas yi, dina am Sénégal ci weer wi ñu nekk, 29 lay doon. Ki ko wax mooy président CNG des courses hippiques, Cheikh Niang. Daa moom sax la ñu delloowaat ci boppu CNG bi pour mandat boo xamante ni 2 at la war a amaat. Mi ngi woote nag ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn. Ay kàddoom moom la ñuy déglu moom ci micro Madiaw Peex.
Bien que arrêté bi tey la génn, man xaaruma woon arrêté bi génn, jëloon naa suma ay devance. Hippodrome ba defar nañ ko ba mu ne ñooy lépp lu war ci hippodrome ba rek, ñun defar nañ ko Thiès am nekk ne. Kon nag maa ngi jàpp ne am di am yaakaar ne bu le 29 dinañ affiche, dinañ dawal, incha Allah danañ affiche bu am solo pour satisfaire les, comment dirais-je, les entraîneurs et les propriétaires yi doon toog di xaar. Lu ñu mën ci lu prix bu baax danañ ko def pour bégal leen. Yéen xamal ne nag dañ jël bi décision pour ànd ak ñoom toute la saison, liggéey pour développer les courses hippiques au Sénégal. Loolu wax, xam nga, mandat de 4 ans, fédération yi ñoo koy bénéficier parce que ñoom dañuy voter Seen convention noonu la, mais pour les CNG, surtout d'exception yi, suñu mandat du passé 2 ans, te 2 ans yi lañ lay may nga liggéey, soo paree def sa rapport, conclure, ñu renouveler la ou bien ñu indi keneen. Saa ñu defee fédération du dem ndax coow yi, xëccee yi ak xeexoo yi. Gouvernement bi mu ko xoolee pendant 4 ans, 5 ans, xam ne lii du dem.
Lii kon moo gënoon a fës ci xibaar yi. Ci kanam tuuti, le 20h, Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop dina fi teew. Man ma dellusiwaat juste derrière pour la seconde partie de Soir d'info. Jërë ngeen jëf.